Looloo tax nag nekkul sport bu logique.
Làmb yëfu seytaane la.
Waaw, mais Siteu moom fi mu fekk Balla Gaye moom baaxul.
Ah, lu tax nga wax loolu? Fu mu ko fekk?
Waaw, parce que bu fekkoon Balla Gaye ay un an, 2 ans si ginnaaw ak état bu mu yoroon noonu, ak état boobu mu Balla Gaye doon yor noonu sax, man mun naa douter. Mais Balla Gaye boo xoolee nii da ngay xam ne liggéey na quoi vraiment. Te Balla Gaye bu amee doole, kenn bu amee doole mbër mënu ko sonal de.
Non, boo bëggee dégg dëgg nag, ñaari mbër yëpp, wax dëgg Yàlla, ku si nekk si combat bi nga mujjee génnee, état bi nga indi nii mosoo koo indi ci làmb. Ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg combat bi. Ba pare suba dañu war a jàkkaarloo seen face à face. Suba dëkk bi dafa nar a yëngu suba.
Xam nga tey abo état dafa am ay façon. État. Surtout état mbër dem saal, xam nga, laal say weñ, xam nga, laal sa benn pot créatine, xam nga, yaram bi dessin wu nice, yooyu yëpp état la.
Taala.
Mais bokkul ak tey balaa nga doon xam loolu, mbër mbappat yi ngay gis booy ay Tony Junior gën yooyu nga boole woon ak gars yi borom état yi ngay wax nga xool.
Booy dañoo oos.
Da leen di fooye ak seen état yi ngay wax nii. Waaw, moo tax dafa am loo xam ne ci mbër physique contact. Mbër moom ku la dàq physique contact moo la mën. Amul champion bi, amul ñëpp, ku la dàq physique contact, billaay moo la mën. Loolu moom xam naa ko quoi, waaw. Mais nag comme gisagoo seen état ñoom ñaar ñu sumeeku ba jaaxaarloo, am na loo xam mënoo goo si dugg quoi, parce que Balla Gaye daa côté lu bari.
Vidéo yi fuité na de, photo yi fuité na. Instant bi ñoom ñaar amatul lu ñuy nëbb, ndax 4 jours moo des si combat bi. Amatul lu ñuy nëbb ñoom ñaar. Gis naa vidéo Balla Gaye mu ne si état bu doy waar boo xamante ne gis naa ko gis si Balla Gaye 2, gis ay tànk yu rond, tànk yu baax. Mais gis naa tamit tarkindaa bi. Non, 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 tarkindaa bi pare na ba loolu. Non, saa boo bëggee dégg-dégg am ngeen combat saa.
Seulement combat tarkindaa bi moom, waxee ma pour li ma faral Balla Gaye ak yooyu de, mais moom pour mu daan Balla Gaye loolu nekkul lu yomb de, parce que moom li bëgg pour daan la Balla Gaye du bëree loolu.
Maanaam seen bëri yi ñoo déggoowul.
Siteu daa am benn façon bëre boo xam ne ni Bombardier ak ñëpp a si yem, ku ko fekk si bëre ba mun na la daan Siteu.
Nangu naa de.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, parce que mbër day am mënin, loolu mëninam la.
Dafa yor.
Parce que tey ñu bari boo leen am na ñu bëri tey boo leen nee Siteu mën na bëre, mën nañ ko bañ a gëm.
Ndaanaan la nag.
Ñu bari dafa mën a bëre, mais foog nga fekk ko ci fooram mu doog a bëre, sinon moom day taxaw ba combat bi jeex rek. Sinon day taxaw ba combat bi jeexee si arbitre bi rek.
Mais dafa dugg ci poids lourd yi, gars yi ne mënu am dara ci poids lourd yi. Ñu gis mu wane poids lourd yëpp, wane Lac de Guiers numéro 2 presque. Bëre loo moom ba Lac de Guiers numéro 2 xoox te mënu koo daan, bëreeg moom. Naam, Lac de Guiers numéro 2 moo am victoire, bëreeg Modou Lo. Bëreeg Modou Lo ba Modou Lo jàpp ndigli lu Modou Lo musul def ci làmb. Ba pare indi stratégie boo xamante ne indiwu ko woon ci ay combat yu mujj.
abo
Stratégie boo xamante ne da lay xool, di la lii, di la dóor di arrière, ba pare njoolo loxo yi daa gudd. Ba pare dafa yor bëri boo xamante ne képp koo xamante ne pied gauche ngay teg, moom Siteu day sawar a bëri yow, dafa yor, ndax dafa yor droite boo xam bu la jàppee dalay xar jëppal yéeg la. Dafa mën loolu. Depuis bi muy bëree mbapat, ñi mu daan ñëpp ñu si bëri xar jëppal boobu la leen daanee.
Xam naa.
Ba pare mi ngi bëri mbër boo xamante ne day mbotee gauche, day mbotee droite, moom Balla Gaye numéro 2 dafa bëgg ko ñëw ci côté boobu. Moo tax combat bu doy waar la ñuy gis ñoom ñaar.
En tout cas Siteu.
Balla Gaye numéro 2, mbër boo xamante ne Modou Lo bëri na ak yow, xaw si am ay sikki sàkka, moom bu ñëwee day confirmer.
Day bëgg a ñëw confirmer, waaw, xam naa.
Ndax Modou xarañ loo moo tax combat bi am impact. Mu nekk combat bu doy waar bu ñu nar a livré Sakka Dior, combat bu nar a pronostiqué.
Mais abo, kaay ma wax la benn affaire. Dafa am ñaari combat yoo tudd, muy Lac de Guiers ak Modou Lo. Ñaari combat yooyu yëpp Siteu moo moomoon combat yooyu.
Gars yi, bu leen ma woo waay, maa ngi live yéen tamit ah.
Comprendre nga?
Waaw.
Ñaari combat yooyu yëpp Siteu moom moomoon combat yooyu. Lac de Guiers bi muy bëreeg Siteu boobu indiwul dara. Tey boo xamee Lac de Guiers te moment yooyu mu ngi woon ci ay difficulté, xam nga, bëgguma dugg ci gàmm.
Non, dëgg la.
Mu ngi woon ci ay, waaw, mu ngi woon ci ay jafe-jafe yu ñuy négocier, talul woon combat bi, xam nga. Boo xoolee combat indiwul dara, biir rek la fa indi. Combat moom Modou Lo, moom Modou Lo mooy der rek quoi, mais dañ ko reyal Modou Lo ba mu dee. Moom bu appliqué woon day am dara fii. Moom fi mbër yu mag fi mu gars yi di toll doon sonal mbër yu mag yi, moom toll na foofu. Moom nekkatul mbër bu ndaw ci Gars yi ñoo ko bëgg a def benn mbër bu ndaw rek ci gars yi.
Ko raw. Nekkatu ko, nekkatu ko.
Toll na ni ñoom. Waaw, toll na ni ñoom fi mbër yu mag yi di toll fépp toll na fa. La moo ko dese mooy ñuy appliqué. Mais moom day ñëw ne moom même bu combat bi yàggee sax, loolu ndam la si moom, moom loolu lay indaale.
Finition. Maanaam dafa gaaw a doyal ci làmb ji nga bëgg a wax.
Waaw, parce que dañ koy gëmloo ne ñii ba ñuy bëre bëre woo ama ñoo la ëpp doole, ñoo la gën a dis. Léegi moom bu indaalee loolu, moom bu combat bi diiree sax, moom day jàpp ne am na ndam. Mais bis bu gëmee ne mën na leen daan ñoom ñëpp, toll na foofu.
Non, am na doole ji, am na état bi, am na ngemb li.
Fa toll na fa.
Am na jàpp.
Toll na fa ci fépp. Mais xanaa xamoo abo dañuy wax, xaaral ma wax la fii tuuti rek. Gis nga, dañuy wax doole mbër. Doole mbër fii Siteu tollu nii, fii la nekk. Su fi paasee, yow looy lijjanti ay diis rek poids, xam nga, ñëw sampu taxaw. Mais bu ñuy wax doole mbër, Siteu fii mu toll nii, fii la doole mbër toll. Nga Balla Gaye bi muy toll nii nii comme moom nii nii. Xoolal combat am, bari na fii. Mbër nag fi ngay toll nii nii, fi la doole mbër nekk. Boo ko rombee après da ngay am na âge boobu boo tollee da ngay lijjanti forme rek ñëw taxaw. Loolu la quoi.
Mais buñ xeexee ci xeex bi, kan la gën a arrangé si ñoom ñaar?
Xeex bi dafa am ñaar, waaw, daf si am ñaari xeex. Tey Balla Gaye bu xeexee ak Siteu ci jaxaarloo bi, Siteu atu bi mu am ci xeex bi, xam nga man bëgguma dugg si waaye xam nga mu sori quoi. Mais xam naa ne moom bu ñu korentee moom, Balla Gaye moom day am 1000 chance ci kawam. Parce que Balla Gaye moom dafa fooree foofu. Waaw, mais jàkkaarloo bi nag moom, xam nga, dafa am foo xam ne Siteu moom bu ko appliqué mën na am atu ci loolu. Parce que moom droite lay teg. Te loxo gauche am mooy force am.
Mooy xeex, dëgg la.
Mooy force am quoi. Moo tax ñu bari tey ku ci encaissé loxo gauche am boobu mën nga nelaw.
Droitam boobu bu ko Zoss encaissé dafa nekk.
Ku ko encaissé mun nga nelaw. Loxo droite am boobu noonu bokk mooy wax gauche bi, loxo droite bi quoi. Moom droite lay teg.
Waaw, droite lay doon.
Mais bi muy denc nii boobu mooy foram. Te loolu dafa jafe, loolu yombul.
Dafa
Droite yi ngay gis ñuy taxaw yëpp, seen fort mooy seen loxo droite bi ñuy teg si kanam.
Ci fausse garde.
Mais moom, waaw, ci fausse garde, mais moom loxo droite bi muy denc boobu mooy atome quoi, boobu. am force quoi.
Mooy fort Dëgg la sax. Mais
Voilà, buy bëree mbër buy nelaw wala mbëru ngaaxa nii tuuti, boo nelawee tuuti mun na la, mooy loolu, boo jëlee droite loxom boobu rek mun na yàq sa làmb.
Mais ak guddi gi, confiance bi muy dégager bëreeg Modou Lo, àdduna bi yëpp ne ko Siteu Siteu la. War a bëreeg Balla Gaye numéro 2. Ñëw àdduna bi yëpp na ko yàgg na baax état ci xale bu ndaw kooku, maanaam xel mi day gën a dal. Xel mi day gën a dal. Est-ce que Siteu du ñëw bëree fugu boobu, fugu ne ma ëpp Balla Gaye doole, damay dox si kawam bëree moom, duma ko daan ko, comme ni mu waxee ci signature bi? Est-ce que xalaat nga ne Siteu dina bëree moom noonu?
Non, Siteu moom du bëree noonu quoi, parce que même bu dul sax moo ko mën wala mënu ko, moom li topp si ginnaawam lay bàyyi xel quoi. Parce que yu bari dañuy yaakaar dafa ragal wala day moytu, mais lii koy topp tamit, ku mu topp da nga war a calculer quoi. Man d'accord na quoi, parce que loolu nekkul ñëpp loo ko Yàlla may quoi. Waaw, moom dafa ñu koy topp, moom xamul sax fu ñu jóge si moom, xamu ko.
Loolu moom Yàlla moo koy def. Moo tax yooyu nag boo toppee si ginnaaw moom, xam nga waroo asaaloo quoi.
Sa làmb.
Même nit mën nga xam ne yaa ko mën fuuf, mais waaw, tempo ngay def, tempo ba keroog xam nga ngay mën a gis bunt bu waral ngay exploiter quoi. Mais daal lu mu la mën a wax moom mooy li muy bëre moom, li muy bëre moom daanul Balla Gaye. Loolu moom man maa la ko wax léegi, billaay wallaay wa tallaahi, li muy bëre moom daanul Balla Gaye.
Waaw, mais nag Siteu mi ngi bëri mbër boo xamante ne lamb ji ñëpp nangu nañu moo fi dàq bëre. Ñëpp lamb nañu, nangu nañu moo fi gën a nekk gaynde. Ñëpp nangu nañ ne bu arbitre sifflé sa kaw la jëm. Ñëpp nangu nañ ne bu loxo bi duggee sa ngemb buntul buntu day feeñ ci làmb. Dafa bëri ay atu yoo xam da koo yor. Ba pare combat bi mu jëm moog Siteu da koo bëgg moom Balla Gaye numéro 2. Dafa bëgg combat bi.
Loolu, surtout loolu.
Dafa bëgg combat bi. Siteu ban danger moo koy xaar ci Balla Gaye 2? Ban danger moo koy xaar?
Mais loolu laa la wax léegi, nee naa la Siteu fi mu fekk Balla Gaye moo baaxul. Soo déggee ma wax la loolu mooy tey Balla Gaye dafa parewaat pour nekkaat mbër ci combat bi. Balla Gaye bu musaan pare combat da nga fu ne ngay gis vidéo am, gars yi basar ñii di balak fii, ku ne di wone boppam. Mais bii gis nga lépp def ko côté. Man nee naa benn kii bu senn fan yi mu def ngemb bu rouge bi taxaw, man dama ne est-ce que kii Balla Gaye la?
Waaw, mu nekk ci état bu doy waar sax.
Non, bu
Doy waar.
Waaw, mu yor tànk
doy waar, billaay wallaay.
Ousmane Diop la ko yoroon, tànk yooyu. Tànk yu dagg jamono yu bëri ñoom Ousmane Diop, ñoom qualifié la façon.
Macha Allah, non non non, mais Balla Gaye moo xaw a xam rek affaire yi yaa ma gën a xam, mais Balla Gaye tollagul fu muy bàyyee, tollagul fu muy yàqu, tollagul foofu yëpp kay. Tey fii la fekk ay Eumeu Sène bi muy bëree, ñun xaaju ñu bay bëree.
Dëgg la.
Ay Eumeu Sène bi muy bëree, ñun xaaju ñu bay bëree, ay ñeneen ak ñeneen, te ba tey ñu ngi maintien seen forme nice.
Ba tey mi ngi yor forme bu garaaw Eumeu Sène.
Waaw, forme bu doy waar. Saa affaire bi mooy li ma wax rek, volonté la rek. Gis nga booy volonté wu nii sa waay, barki Serigne Bamba, jarul puus, jarul paas, fi nga nekk ngay nekk di liggéey doole. Si yow lay des rek. Tey boo volonté wul mën nañ la yóbbu ba Amérique, nga jóge fa dem France, dem fu ne dara, parce que yow volonté woo. Mais Boo volonté woo sa gaale bi nga dëkk town, mun nga faa liggéey.
Bëgg la.
Boo xëyee fajar dem géej, ñëw nelaw tuuti, 10 heures 11 heures nga dem saal, ngoon nga demaat. Loolu boo ko defee benn 2 mois 3 mois, sa waay sa muscle yëpp a yeew, da ngay am doole ju bari. Te doole mbër, xam nga ni bu dee mbër rek ngay liggéeyal géej gi moom, doo jënd billet, doo weer bu dee dara, yaay liggéey ba sonn dem sa yoon. Non, amul dagg billet, amul dara.
Lay saa wax nga dëgg de.
Barke Yàlla, volonté lay laaj rek. Xam nga tey ku si nekk boo xoolee ba nga bëggee nekk mbër, ba nga bëggee nekk mbër bala kenn xamul. Nii ngay rombee gars yi dugg géej def tànku nen topp tefes yi.
Nga uti, dëgg la.
Daw lu longue distance, arrière mas kanaara soo di ñëw, arrière mas kanaara di soo di ñëw, ba nga bëggee nekk mbër. Yow nga dem ba nekk mbër, bàyyi fa loolu léegi ñu xam nga waaye.
Dem Dëgg la.
dañ xool li ñu may. Li la may boo ko bàyyee tamit sa waay. Après sport.
Sport entraînement kese la ak volonté.
Kenn moomu ko. Entraînement, sport. Kenn moom gis nga sport amul lu ci gën a baadoo la mooy li mbër yi mag yi bëgg mooy musculation salle nii. Baadoo la mun na la may nii léegi, mais boo ko bàyyi mu lay bàyyi léegi.
Xañ, dëgg la.
Soo ko bàyyee une semaine na noppalu, lépp nelawaat. Mais géej gi ngay force liggéey, force liggéey, force, nga bàyyi ko di noppalu, affaire yi di xam nga.
Gaay
Sportif yi dëgg xam nañ li ma.
Gaay, yéen tamit am ngeen ay questions yu la mën a poser Sa Cadior de, bind leen ah, loolu bind moom dina ko tontu incha Allah.